Ça ñu woy également ci dossier bi, parce que démb ñëpp dañu doon wax confrontation alors que il n'en est pas question. Beneen bi dañu waxoon ne mu ngi ci tribunal Pikine Guédiawaye alors que mu ngi woon ci division des investigations criminelles. Ci ngoon it ñu ne Tarba Mbaye libre. Tey Libération xibaar nañu audition bi dañu ko dàq parce que juge bi aussi dafa sàkku ngir ñu defal ko ay réquisition ngir mu xool est-ce qu'il y a des liens justement yi nga xam ne am na. Sa xalaat ci mbir bi ni mel?
Waaw, xam nga nag, foog ñu nangu leen. Parce que gis nga lii xew nii, nga xam ne doon na xew ci affaire Ferdinand Coly, doon am ci yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que tamit même ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu tey ci wàllu yoon, moo xam takk der yi wala nangam nangam, dañu commencé di gën a teey. Te ñoom sax booy xool lu baax daf leen a yitteel ni mu yitteel ñu bëri ci ñoom. Keroog dama dem visiter kii stand de police, am na koo xam ne loolu la mu wax, mu ne ma ministre de l'intérieur bi fi nekk nii, maanaam da leen a dimbale ci ñoom ni ñu bëggoon a defee seen liggéey, maanaam ci droit wala nangam. Dem ba di ma jox exemple sax ci bi ñuy dem université ak étudiants yi, ni ñu ko gérer ak yooyu. Gis nga fii feek demuñu, même nit bu fekkoon ne da ngaa àtte benn àtte ba pare, wala ñu xool àtte bi, ki nga xam ne tey moo def lu ko warul ba infecté, bu doon tey crime la, ñu ne scène de crime bi, ki war a ñëw du war a def prélèvement, moo xam police scientifique wala nangam, mu infecté scène bi, kooku dañ ko war a sanctionner négativement, parce que loolu mën naa tax kenn du xam dëgg gi. Wala nga dugal ci loo xam ne comme tey par exemple ñu ne la da nga dugal benn dossier boo xam ne boo ko dugalee mooy tax dëgg gi réer. Wala comme même sax liñ doon wax sànq nii, ki nga xam ne dañ ko woo laaj ko ndax rapport am na, mu ne amut, te fekk ne moom xam na ne rapport am na, mais kooku daa fen. Loolu noonu mën naa tax kii yu mel noonu nag dafay tax su dëgg commencé am, ñépp dañuy xam ne kenn ku ci nekk kenn gënul sa morom. Mën ngaa doon seefu kii, mais taxul nga sañ koo def loolu la neex. Maanaam tey loolu ngay gis léegi boo xoolee Tarba Mbaye ñu woo ko, problème mu réquisition, maanaam bu ñuy def réquisition mooy diw mi du ne da ngay ñëw rek yow police rek nga daal di bind ne ko hey, ubbil ma sa kër ma xool, wala sa caméra bi na tàkk, wala nangam na, dafa am yoon. Wala oto bii dama koy jël pour nangam nangam, dafa am yoon, da nga ko war a jaar ci yoon. Léegi nag bu fekkee dañoo woolu Tarba, bi mu ñëwee ñu gis ne yi ñu war a jël, matuwaay yi ñu war a jël yëpp matut, waaw, mais loolu da nga ko war a bàyyi, parce que moom bu ëllëgee suñu gisee ne demee ba mën a xam ne moom la sax wala nangam, ñu xam ne salfaañe nañ àqam wala nangam nangam, vice de procédure dugg, kan moo ko sabab? Xam nga loolu moo am ci affaire Ferdinand Coly ak Saliou Samb. Non, du enquête caaxaan, maanaam boo ci defee lu dul yoon parce que da ngaa jàngi woon. Man loolu moo ma neex ci réew mi, maanaam ñun nañu xam ne ñi ngi ci réew muy defaru. Man loolu laa gis. Xoolal kaawu Fallou, parce que ci jamonoy Macky Sall lu neexoon gaa yi def, mais da ngay ñëw duñ lijjanti sax pour xool fa yow a yegg, du man yegguma fa, te tuumaal nañ la rek caxat caxatee, parce que clameur populaire bi jóg na topp kenn rek nga daal di jóg jëfandikoo ci moom, te amaana du moom. Bàyyi coupable moo gën tee innocent. Ñaata innocent lañ fi téye? Am na koo xam ne ci booru Louga noonu la ñu ne viol, mooy mbokk Moustapha Camara boobu, koo xam ne nangam ak nangam, ñu bëri lii moo leen dal. Que Farba Tarba la wala keneen ak keneen, man bu ma doonoon frère Aziz Dabala wala keneen ak keneen, ki rey sama mbokk laa bëgg mu fay. Kon dama war a def bàyyi yoon muy def liggéey ba ñu mën maa jàppal ki mu doon dëgg. Te mbir dana ñëw ki nga yaakaar ne moom la, mu bañ a doon moom, parce que kii rey dafa bëgg a raw, day brouiller les pistes, mën naa doon ku ne. Man moo tax ni ci yoon doxale nga dégg liñ la wax ne li ñu réquisitionné ba fi mu toll nii moo matul, moo tax ñu bàyyeendi ko. Donte ne kee ba mu wëlbatikoo di dem këram, waa këram li ñu wan wala li ñu la wan mooy bu ñu la tegalee vidéo mooy dafa mel ne dafa set ci lépp. Loolu tamit problème la.
Loolu lay wax kay.
Man damay waaw, non, man nag dafa gën a tax.
Moo tax libération il fait.
Man laa wax daa tax sama xel tey man fi mu toll nii.
Tey comme.
Ah, ci moom yow koo xam ne dañ laa bàyyi, man laa wax ci ni ma ko gisee, dañ laa bàyyi ci ne li ñu waroon a am, élément yi ñu waroon a am yëpp pour kii la moo tax, mais nañ la bàyyee ni man kooku njàqare laay dëkkee, maanaam njàqare laay dëkkee bu dul man. Moo tax affaire yi gis nga buñ la bàyyee demal rek nga comporté woo comme koo xam ne da ngaa wujji woon justice, jarul benn mbumbaay beeg vidéo beeg yooyu, parce que lan la.
Mais famille ñoo ko accueillir loolu.
Waaw, non, dama ne famille bu ñu lay accueillir, dama ne am na ci loo xam ne booy kii da nga préparer sa famille, say avocat xanaa waxuñu ak yow.
Taxul ma maanaam nag ma joxoñ ko baaraam ne nangam ak nangam, mais dafa tax sama xel tey. Ñun ñëpp nañu jógandoo, même bu fekkee dañ ma ci doon woo, man naa jàpp ne nit ñi dañoo bëgg dëgg feeñ. Man du ma jàppee woo boobu comme kii ko sama noon nga wala nangam, parce que nattu bee ma dal. Amaana ci man lañ war a jaare sax pour affaire bi leer. Su ma amee dara lu ma dul nëbb, damay nekk ci disposition justice. Léegi nag tintamarre beeg wala yooyu lu ko jar, vidéo sa bopp wala nangam nangam, fa yow a yegg moom du man yeggu fa. Maanaam mënoo ne du man, du man, du man. Booy taxaw naan du man sax day tax xel yi gën a tey. En tout cas na ci gën a tey, xam ne wàllu yoon la, mu comporté wu comme koo xam ne dañ lay woo ci yoon, mu xam ne ci liñ koy woo nii duy caaxaan, waaw.
Parce qu'on parle de double meurtre.
Voilà, double meurtre, voilà.
C'est très sérieux en tout cas. Mu ngi noonu. En tout cas merci. Loolu la ñu Libération baaxee tey, mooy que moom juge bi waxul ne il est libre, mais dafa nekk di wuti ay firnde. Loolu nag ay réquisitoire ak yooyu la nekk actuellement di ko amal. Mais en attendant, demee ci àllarba gi, moom Nabou Leye mi nga xam ne mu ngi ci contrôle judiciaire dina dem ca kanamu juge ba, ay laaj ak tontu aussi am. Du ñàkki ne justement ci mbir mi ni mel la, parce que ki ñu wax ne moo ko def moom it am na am na
Gis nga day war a gën a ci kaaw Nabou Leye rek. Da nga ciy xool xam ne police ak lépp luy aju ci justice dañu war a tey. Te man gis nga man li ñu doon wax naan magistrat yi àtte sax, man dama jàpp ne war nañu mën a am ñu di leen déglu, parce que dana tax bala ngaa àtteeti mbir nga xool, xoolal kiñ la waxoon diggante 12 heures ak 0 heure bornage bi. Mais loolu xaw naa téye doomu jàmbur bu fekkee ne du moom. Même bu dee moom la sax, heure bi nga ne loolu fa la borné entre maanaam minuit ak midi, boo yoree montre bi, mais ci même 12 heures bi lay nekk. Léegi yow nga jël xel yëpp dem topp kee bu dul moom nag. Moo tax yooyu képp kuy def enquête, yow yaa war a gën a tey ñëpp. Parce que ci li ngay wax mën naa sànq nit jël 20 ati kaso. Loolu duy caaxaan. Loolu koo xamoon ne sa doom la ni nga koy defee tey, da nga même bu dee doomu jàmbur noonu nga ko war a defee. Faaw ñu ciy tey ba pare nit ñi tamit di leen may daluk sago. Dëgg la nag, yenn saa yi affaire yi xaw a yéex, bu la nee ay justiciable la, bu la neexee it ah gars yi taal live fi, parce que man damaa gëm ne live yooyu gars yi taal am na lu muy am na lu mu mën a décanter. Parce que tamit bàyyi li fi doon am rek nii di am nii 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 rek. Dafa yomb. Ah non, live fi bonut, lépp bonut. Ku ci wax lu dul yoon rek. Est-ce que xam nga live mën naa tax gars yi am piste. Yenn saa yi gars yi mën nañu dakkal live yi, dañuy seetaan live yi comme yow. Nit ñëw dugg ca wax loo xam ne dana tax ñoom ñu dem kii la. Léegi nag boo ci waxee loo war ta wax, gars yi topp la rek.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu, on s'en suivra de très près dossier bi ni mel, parce que du dossier caaxaan, on parle de double meurtre. Mbir maa ngi avancé comme ni ma ko waxee, lentement mais sûrement. Ñu jalaat ci beneen dossier Thioune, dossier Kocc moom xaw ma kañ lay jeex. Dafa mel ni ko waa cybersécurité am na keneen koo xam ne teg nañ ko loxo ba jébbal ko juge bi. Dañu jàpp ne nag bokkoon na ci ñi nga xam daal dañ doon envoyé ay vidéo Kocc.
Waaw, loolu cybercriminalité instant bi dafa nekk ci campagne de démantèlement et loolu c'est depuis longtemps. Parce que dañoo jot mandat.